La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu njabootu lislaam gépp, di nuyu yoonu murit, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal fi Cheikh Amdi Khady Fall, dolli ko wéral. Ñoo ngi ñaanal it sunu borom yàggal fi Cheikh Falilou Fall ak jëruñam Cheikh Moustapha Fall Falilou, yàggal fi mbooleem njabootu borom Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall gi. Ñoo ngi fii ci ñaari Baay Fall fii ci Mbàkke, kër Cheikh Mouhamadou Falilou Fall, jëwriñam du tedd ji nekkal ko fi di Cheikh Falilou Fall ak jëwriñu Cheikh Falilou Fall di Cheikh Moustapha Fall Falilou. Ñuy ñëw tuuti rek ci li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu ndogu yi, waaye li ci jiitu rek mooy ndigal li moom ci borom Tuubaa la jóge woon, yaakaari jaam yi tey ak ëllëg, ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina mi nga xam ne moom moo dimbali jaam yëpp nag. Ndax danoo wax ne jëlee naa ci Baye Abdou Niang mu ne borom Tuubaa daa woolu Cheikh Ibra ci njaareem. Cheikh Ibra woo sëñ Yaaram Mbay ak ña fa newoon, ne sëñ Yaaram ŋàbbal ab bindukaay, borom Tuubaa ma woo te daf may jox ndigal. Ne ko yaaram, ndax xam nga dënnuk raat? Mu ne ko dégg naa ko Faal. Mu ne ko sàttumbar lay bari, te bu yëngoo kenn ku ne tiit defe ne sa kaw lay jëm. Ne ko kàdduy sëñ Bamba yaaram noonu la mel ci noppi Ibra Faal. Buñ demee lu mu wax na nga ko bind, te bu ko yokk bu ko wàññi. Baay Abdu nee na sëriñ bi bu ko musaana woo du bëgg mu yàgg fi moom. Naka ñu agsi kër gu mag, fekk ku baax ki gàttandu leen ci kees gu njëkk gi. Dong yi ne Cheikh Ibra ku tedd kaa ngi nii, mu raam àgg suuf, lamsal nuyoo sujoot. Borom Tuubaa ne ko Ibra Faal ak si nga? Mu ne ko waa Mbàkke ak si jël si ndigal te di ko jëfee. Sëriñ bi ne ko ndaw fi yónnee ne dana fanaan si, jox nañ la ndigal nga gàttandu ko te di ko bijjanti. Tàllal say loxo. Cheikh Ibra tàllal, ku baax ki ñaanal ko. Wax ja noonu la toll. Biñ delloo kër Cheikh, Cheikh Ibra woo sëñ Yaaram Mbay moom ne woon bindal, ne ko yaaram li sëñ Bamba wax loo ci bënd? Mu ne ko Faal binduma. Mu ne ko ba ngay jébbalu loo waxoon? Mu ne ko dam leen woon loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Mu ne ko yaaram ma bind loola bindoo lu sëñ Bamba wax? Mu ne ko nee na ndaw fi yónnee ne dana fanaan si, digal na la nga gàttandu ko te di ko bijjanti. Cheikh Ibra ne ko yaaram ndax xam nga ndaw li? Ah, mu ne ko Faal dama koy bëgg xam de. Mu ne ko indil sa bindukaay, bindal ma yaxub tànk. Sëñ Yaaram Mbay bind taa tombe ak keef. Cheikh Ibra ne ko ah dañ ne ab fóore nga. Mu ne ko Faal kenn mënu ko doon fi yow. Mu ne ko caabi bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Yaaram bindal taati daro ak keef. Sëñ Yaaram bind taati daro ak keef. Taati daro di 9, keef di 20. Cheikh Ibra ne ko tey la ñaata fan? Mu ne ko tey la 29 fan. Mu ne ko ci wan weer? Mu ne ko baraxlu. Cheikh Ibra ne ko aw koor ciy topp. Sëñ Bamba weeru koor lay wax, bu ngoonee ku seenu weer wi di nga ko gis. Gani weeru koor gii la ma sëñ Bambay wax, daf may toggaloo ay ndogu, waaye ndogu yi may toggaloo ku ma ci jox ab tànk ma defaral la ci defar gu weesu yàqu, boo faatoo ma tàbbal la àjjana. Loolu nag mooy liggéey bi ñu nekk, mu tàmbali ci Cheikh Ibra di dox di dox ba ci sëriñ Amdi Khady Fall mii toog jotaayu Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal fi njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootuk borom Tuubaa gi. Fii ci ñaari Baay Fall nag, Cheikh Falilou Fall mii fi nekkal Cheikh Modou Falilou Fall ànd ko njaboot gi yëpp, bis bu yàlla sàkk dana togg fii ay ndogu yoo xam ne ab yokk la tudd. Sëriñ bi da koo ñaraasoo Ci ndigal li moo ko dolli ko ci pas-pasu boppam, di ko def bis bu ne, muy ñaari booli yoo xam ne bis bu ne sëriñ bi dana ko duy ak ganaar ba mu fees, mbaa mu duy kook ndawal ba mu fees. Bu dee ganaar, booli bu ne dana ci def 50 ganaar, muy 100 ganaar bis bu set. Loolu nag da koo yokk ci liggéey bi ci pas-pasu boppam, waaye doxul diggante mag cin ya nga xam ne moom la am fële mbooloo may daje ca kër Cheikh Ibra Fall ga. Lii sëriñ bi moo ko def ci pas-pasu boppam, di ak yokk boo xam ne ci sëñ Seex Jëmb ba tey mu ngi koy def fii ci ñaari Baay Faal, di dundal kër waajuram wu tedd wii. Liggéey bi nag di liggéey boo xam ne yaatu na lool. Murit yi fu nekk la ñuy jóge di ñëw ci liggéey bii di liggéeyu koor gi. Ñaare nag bis bu njëkk bi mooy kumte gu njëkk gi, ci la fi mbooloo mi ëppee, ak ñaareelu kumte bi di 10 fan ya ak benn, ak ñetteelu kumte bi di 20 fan ya ak benn. Loolu moom saa bu agsee liggéey bi dañ koy yeesalaat yokk ko. Waaye nag ñi fiy daje di liggéeyal Yàlla ci ndog yi bari na lool. Ki nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di Cheikh Moustapha Fall Falilou, ñu gën koo xam ci sëñ Moustapha Mbar, moom bu weer wi teroo mooy féeteel sëriñ bi fële ca kër maam Cheikh ga jannatu ga. Fa lay nekk diiru weer wi, nekkal fa sëriñ bi, di nangul sëriñ bi addiya yi ak liggéey bi. Saa bu ko sëñ bi soxlaa nag mu mën a ñëw fii. Waaye nag liggéey bi moom noonu la tëddee fii ci ñaari Baay Faal. Waa ba liggéey bi moom niñ ko waxee rek, Cheikh Ibra Fall mi koy liggéeyal borom Tuubaa moo ne ku ma ci jox ab tànk ma defalal la ci defaru weesu yàqu, boo faatoo ma tàbbal la àjjana. Loolu nag ku dul Seera Fall mësta wax lu toll noonu. Kon nag kenn ku nekk war naa fexe ba addiyaam tàbbi ci biir liggéeyu sëñ Tuubaa bii, mbaa war naa fexe ba indi jëmmam defal fi Cheikh Ibra lu toll ni ab tànk. Ndax loolu mën naa doon wërsëg wu nit kiy joxe, mën naa doon it sa doole joo xam ne danga koo am ñëw tàbbi ci biir liggéey bi, ñaqal Cheikh Ibra mu jëm ci borom Tuubaa. Waaye daal kenn warta toog neenal neenal weeru koor gi. Loolu moom lu ëpp def la, ndax weer wi ñu nekk moo gën a tedd ci weer yëpp, te ci biir weer wi guddi gi gën a tedd ci mbooleem guddi yi tamit mu ngi doxuñu ci biir weer wii. Kon weer la boo xam ne weeru promotion la. Liñ ci amee mënuñu koo amee faneen, mën nañ ci amee lu yóbbaale 12 weer yëpp. Kon nag lu ñu war a góorgóorlu la, di ko waajal ak fexe di ko jekku bu ak seetee ñu dagg yitte yëpp, ànd kook sëriñ bi ci wàll yëpp rek, fexe ba mu mel ni ko borom bëggee. Borom kër gi nuy waxee moom la ñuy roy, mooy sunu royukaay boo xam ne mat na sëkk royukaay. Te ñu nit ñoo jëlee woon ci làmminam mu ne ak taalibe moom la ko sunu borom jox, muy Cheikh Modou Falilou Fall. Mu wax ni ku ko royewul fi moom doo ko am. Wax ni taalibe moom ak taalibe kum mën a doon ñoo ci yem. Loolu nag waxi Cheikh Ibra la, te loolu mu wax it ñëpp juboo nañ ci. Sun borom moo jël ay cëram séddalee ko nu ko neex, mu sédd nag Cheikh Modou Falilou Fall cër boo xam ne bi mu téenee xool gisul ku ko gën la, gisul ku ko ëppale. Melowu taaru wii ngay gis nag ci kër Cheikh Ibra Fall gi, jëf na ci moom jëf ju rëy rëy rëy. Ndax Cheikh Ibra 1930 la fi jóge woon, ñi fi jaar ba yëf yi agsi fii bari na lool. Waaye ñun Cheikh Modou Falilou Fall jëf na ci loo xam ne day ba àdduna bi tukki kenn du ko fàtte. Ndax bu dee ci jotaayu Cheikh Ibra Fall gii moo ci ëpp at yim ci toog, moom Cheikh Modou Falilou Fall toog na ci 1984 ba 2006. Kon lu baree baree bari moo ko defal Cheikh Ibra moom. Kër Cheikh Ibra Fall gee ñuy toggee ndog yi tey jii moo ko defal Cheikh Ibra. Barabu Cheikh Ibra Fall gee fu waay toll di ko séen moo ko defal Cheikh Ibra, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Melokaanu Baay Faal moom mooy melo wi gën ci mboolem melo yi. Melo wii nu yor nga gis ko nii ak ñii ñu toogal Bañuñu ku ko wane fenn, te kenn du ko xool ne acam, kenn du ko xool it yedduñu ci lenn. Borom kër gii di Cheikh Modou Falilou Fall nag moom daa waxoon ne tubaab bi mën naa yar waaye xamul ay teggin, ndax tubaab fi mbaxana war a yem mbaa ay dàll xamu ko. Sëñ Modou Aminta it waxoon na ni civilisation tubaab bee ko moom, waaye ab murit nag day xay. Xay mooy set gu ànd ak laab ak sell. Baay Faal nag, Sëñ Modou Aminta newoon na, nee na du kodd bi, du daax bi, nee na du wax ji, jëf ji la. Baay Faal jëf la, waaye du ay wax. Yoon wi it kenn du ci rawee ay wax, jëf rek lañ ciy rawee. Cheikh Ibra dane woon yoonu murit mook ab bascule ñooyam. Bascule nag boo ko tiimee ak ay wax, lu wax ja bari bari du la génneel benn chiffre, waaye jëf ja lum néew néew génneel la dara. Kon nag yoon wi yoonu jëf la, jëfa ciy tax a raw. Sëriñ bi it li mu yor mayewul, day jaay. Te nangu nag ak joxe sa bopp mooy njëg li. Waaye murit daal bu jébbaloo ba noppi nag day teg bëtam sëriñ bi di roy ci moom, mbaa mu teg bëtam ci kër sëriñ bi ñoo xam ne leer na ko ne ñii day jubal nañ, sellal nañ, ay royukaay lañ. Mu jël bëtam bi teg ko ci. Du xëccoo, du xuloo, du xaste, du xeex, du xaru. Sëñ bi nee na bu leen tooñ te di ko tey, te ku leen tooñ it na ngeen ko jéggal. Ne boo tooñee, buñ la tooñee nga muñ ngir Yàlla, sa borom dana la fayul ba noppi fay la. Te loolu moo gën a sakkan. Suñ borom fayul la fay la moo gën a sakkan. Newoon na it muñ dana jur ñetti doom yii. Sëñ Mor Aminta nee na ku muñ, nee na di nga mucc, di nga muñ la njëkk wax, di nga mucc ba noppi mujj, ñëpp danañ dem nga ne fi. Waxoon ne it nañu yéene jàmm, daal di wax ne yéenee ngi nii, sa benn baaraam bii nga joxoñ, bank nga ñeent yu jëm ci yow. Nee na bu ko suñ borom nangoo nag, benn baay dem nga moom ñeent yi, bu gàntalee ñeent juróom yëpp ay dellu si jëm sa kaw. Kon daa dane Yàlla na Yàlla na yéene ju rafet. Kon sëriñ bi nee na la ñuy yéenante jàmm. Kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa mbokkum jullit, rawatina sa mbokkum taalibe. Lii daal ci lañ nekk. Sëriñ bi moom ci lu leer nañ la nekk. Cheikh Ibra Fall li mu indi moo gën lu mës a ñëw tey ak ëllëg, moo gën li mës a ñëw démb ak tey. Kon nag képp ku ci bokk war ngaa yor fexe ba yor melokaan woo xam ne foo jëm ñu lay roy, waaye waruñu laa xebet ci lenn. Warta doon ci ay wax, warta doon ci jëf. Ndax nit moom ñaar yi rek la am, mbaa boog ñett yi: yéene la am ak waxam ak jëfam. Te lenn lu ci nekk war nañ koo sellal ba buñ ko jëfee ak saa lañ ciy teg. Te ñu nangoo muñ, ndax caabi àdduna moom mooy muñ. Sëñ Fallou Fall mii dégg naa mu mës a nettali koo xam ne dañ koy wooyee Baye ak saa te tuddul woon noonu. Nee na dañoo daje ci pëjub teen di fa root, mu amee baag ba, am soxna soo xam ne xam naa daa yàkkamti baag ba, te baag ba yàgg ci loxoom. Mu jékki-jékki rek ne ko teel aw mbaj, mu gestu ne ko ak saa. Bisub keroog la tur wañ ko doon wooyee fay, ñëpp di ko wax Baye ak saa. Sëñ Momadul Muntaxa mii wax na Cheikh Muntaxa Gueye, Cheikh Muntaxa Gueye ne ko buñ la dóoree boo gëstoo ngir xàmmee ku la dóor, nee na boobu yow sag defaru des na. Kon xam nga ñun waruñoo xuloo, waruñoo xeex. Muñ moo war a doon sunu ngànnaay. Boroom kër gii ñu toog, ku Yàlla bind ku ko gën a muñ amul. Lu ne gis na ko, lu ne dégg na ko, lu ne daj na ko. Te loo musa wax mu ne sama alal laay sàmm. Waaye nag sàmm na alal ji ba mu tàbbi ci biir loxoom te dootu ko génn. Ndax sëñ Modou Moussa Fall moo ko dénkoon ne ko sa yoonu maam wi na nga fexe ba na njëkk ci yow, na mujj ci yow. Addiya loo ci jëf na nga ko xeeb.
Ne ko alxuraan ji dee ko jàng di ko bind. Boo demee ba mënatoo koo bind, nga koy bindul te di ko jàng. Te boobu fekkoon na mu toll foo xam ne ci am njàng dem na ba ragale te jàng alxuraan, ndax cër gi ko ci sama borom defal mu ci bañ a yëg boppam ngir rek warmaal ay kilifaam. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall jox ko ndigal yi mu wéyal am njàngam. Kon nag ñoo ngi ñaan sunu borom dolli ngërëmam ya, yokk leeram yi te taasu ci barkeem. Dara newu fi nag lu dul ak taalibe. Sëñ bi nee na mooy ngën gi alal ak taalibe. Mooy alal joo xam ne du waddu, du réer, du ràpp. Sëñ Modou Aminta nee na ak taalibe kum ne ci yow, lu baax lépp a ngi ci yow. Waaye nee na kum newul ci yow nag, dara newul ci yow. Sëñ bi it daan na ràññetle alal ak wërsëg, ndax jamono jii kat dafa yàqoog borom wërsëg ñu koy jiiñ borom alal. Te sëñ bi nag nee na wërsëg mooy lu bët di tege. Loolu nee na loo ci am lu mu la toll, boo génnee fii gis saay-saay bu la ko ëppale. Te ab saay-saay mënta amuk taalibe, mooy mbaax. Kon lii bët di tege, làmmiñ di ko tudd, loolu wërsëg dong la tudd. Nit dana yor ay milliards xëy faatu, lam yoroon bu ko fi bàyyee ñu koy moyee Yàlla, fam ne lañ ko fay fekk di ko ci duma. Sëñ bi nag nee na murit lu mu joxagul sëriñ bi moomu ko. Liñ jox sëriñ bi nag mooy sunu alal. Kon nañ fexe ba am alal. Sëñ Fallou Fall mii nag nee na bàmmeel kenn du fa yóbbaale dara, dañ fay yóbbante. Yóbbante bi nag mooy lii ñuy def, lu ñu am jiital ca. Buñ demee mun nañu yéen laa doon nekk. Loolaay alal. Lu dul loolu rek wërsëg la tudd. Kon nag nañuy ut alal, te alal ci sëriñ bi rek lañ koy wutee, ndax sëriñ bi rek moo fi yor lu nu mën a dimbali tey ak ëllëg. Loolu sëriñ bee ko yor, ndax ëllëg dund la bu dul jeex, kenn mënu koo fàggul. Waaye ki ne xol bu ma sopp texe, kooku kon ñun luñ ko defal, luñ ko defal, luñ ko defal war nañoo xeeb loola. Te ci loolu rek la ñu Cheikh Ibra woo, muy borom Tuubaa. Kon nag ñoo ngi santaat sunu borom biñ amee ndimbalul ñu tàbbal nu ci biir. Di ñaanal suñu kilifa gu tedd gi nii, suñu kilifa gu tedd gi di Cheikh Falilou Fall, suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko, wéral ko, te yàggal ko fi ci kanamu njabootuk Cheikh Modou Falilou Fall gii, yàggal fi jëwriñam ju tedd ji nga xam ne noppal na ko ci lépp, muy Cheikh Moustapha Fall Falilou, yàggal fi njabootuk Cheikh Modou Falilou Fall gépp. Ñoo ngi tuub bu baax a baax nag ci kàddu yi. Leerul, jubul, waaye ñoo ngi ciy tuub lépp. Moom lu ci jub rek ndimbalal sëriñ bi la, lu ci dëngit sunu matadi rek la. Ñoo ngi koy tuub bu baax, di ñaanal ay Jagal TV, suñu borom dëgëral ko moom it te yokk ko. Barke Cheikh Modou Falilou Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.